Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang Social, dellu siwaat nañ fii ci kër Mbaye Guèye, kër gi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moom la am ay jinne wala ay rab wala ay tuur wala lu mënti doon loo xamante ni day faral di dugg ci néeg yi di ko taal. Néeg bi mu gën a yàpp mooy néegu sunu maam jee nga xamante ni wax dëgg Yàlla ay atam sori na lool. Jamono bii mu waroon koo fekk mu tëdd ci kaw lalam bu nooy, ay doomam di ko teral ak a bambaane, ndax wax dëgg Yàlla mag buur la te mag lu mu def Yàlla bal ko ko. Waaye nag ginnaaw si loolu def nañ ay vidéo woote wallu, woote ana borom xam-xam yi nga xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci li nga xamante ni mooy taal néeg yi, di taal kër gi, di yàq yëre yi, di yàq seen togg yi. Woote nañ ci ba sonn, waaye dañuy gis ni ba léegi rek ñi nga xamante ni ñoo ci réagir bariwuñ. Am na kenn koo xamante ni buggul ku ko xam, buggul ku ko tudd, buggul ku ko wone, buggul ku ko photo, buggul ku wone ab liggéeyam. Ndaw la wax dëgg Yàlla, daal ni ma pap, ma ne ko waaw, mu ni ma loolee ca kër ga suñu borom dénk na ma loo xamante ni mën naa koo fay. Ma ne ko man de fu ma waay woo ma taal sama oto, sol sama gasoil yóbbu leen, parce que sama bëgg-bëgg mooy waa kër gi mucc ci fitna bi nga xamante ni ñu ngi koy dund, waa kër gi nekk ci jàmm comme seeni morom, ndax lii tàkk ci kër gi dem na dem dem na dem na ba ñoom ci seen bopp kenn ci ñoom ñemeetu la dugg ci biir néeg yi di fanaan ci kaw lal yi wala matelas yi, ndax lu ko waral lii taal matelas yi bu fa fekkee borom matelas bi boo moytul mu taalaale ko ak moom. Jigéen ñu daan tëdd ci ay lal, di tëdd ci ay matelas yu nooy, bu ñu demee bay tëdd ci ay basang, ay dër yu wow, wax dëgg Yàlla ñooñu ñu ngi ci fitna. Ma jàpp ni liggéey, ma jàpp ni vidéo bii biñ ko defee Sénégal ñoo war a jóg takku, xam ni jullit jullit rek mooy mbokkam, te lii leen dal jombul ni sunu borom moo leen teg nattu bi, bëgg ñoo dimbali ñun ci sunu jaamu Yàlla ngir Yàlla barkeel sunu dund. Loolu moo tax sunu borom kattanal ñu ba ñu egsi fi. Bañ fi yëgsee tamit def nañ ci liggéey bu am solo, woote nañ wàllu. Am na ku waxoon ni dina ko fay, waaye Yàlla dogalu ko, ñëwul. Keneen moom nee na dina ko fay, ñëw na, def na ay mbiram. Ñoo ngi dem déglu waa kër gi, ndax dinañ ñu woo téléphone ni ñu liy taal ndax mi ngi continuer di taal wala mi ngi continuer di yàq seen ñam yi. Bu fekkente ni fay na liy tàkk fii, man Pape Niang dinaa leen won borom xam-xam bu jara seeti, dinaa leen won ku jara xam, ku jara dem dékk say loxo ngir mu ñaanal la. Man nee naa kañ laay gëm ni sëriñ yuy faj jinne ak rab am nañ, mooy ku fay kër gii li fiy tàkk, ma xam ne yow suñu borom may na la xam-xam. Te xam-xam nag wax dëgg Yàlla deesu ko làmbatu, xam-xam deesu ko utee bës, deesu ko utee tur. Ku ko Yàlla may rek yow ci sa bopp di nga xam ni Yàlla may na la ko. Lan moo tax bi ñu wootee ba léegi kenn réagirul ni kaa leen dem ca kër ga ma fay ko? Xëj na dañoo ñemewul li fiy tàkk, wala boog seen xam-xam mayu leen ko, wala boog ñoom seen xam-xam ci seet la yam ak ñaan, mais àggul ci faj jinne wala rey jinne wala tuxal ko wala tuubal ko. Waaye ñun daal bàkkuñu kenn, kañuñu kenn. Ki fay fii daal xam naa ni ku ko fay incha allahu rabbul alamin yow say mbir dina tàkk, ndax Pape Niang kenn xameewu ko ci caaxaan, kenn xamuma ci parparloo ak i politique. Man loolu ñoruma, intéressé wu ma benn ci kenn ci ñoom, defaluma dara kenn ci ñoom, mayuma dara kenn ci ñoom. Su ma doon may sax wala mu may defal, du ma ko wax loo xamante ne nii man gisuma ko ci moom. Wax dëgg Yàlla loolu mooy li nga xamante ne moom moo tax ñëw na nag xamal na ni fii li fi nekk dafa laaj traitement. Def na li nga xamante ni mooy premier constat bi, def na li nga xamante ni mooy tënk na mbir yi. Léegi nag mi ngi xool ndax am na leneen lu ci làqu wala déet. Comme traitement la leen jox, te traitement même boo demee hôpital bu ñu la joxee traitement boo ko suivre normal mën ngaa am ndam, mais boo ko suivre normal feebar ba mën naa dellusiwaat. Waaye gëm naa ni fii li ñu daj traitement bi ñu leen jox mettiwul, gëm naa ni dinañ ko suivre, te buñ ko suivre am ndam, ñun ñëpp ñu bokk am ndam. Ñu ànd ñaan ki toog këram di seetaan vidéo bi, ñu ngi lay ñaan nga ubbi say kàllaama ñaanal waa kër Mbaye Guèye, rawatina kër gi sunu borom muccal leen ci fitna bi nga xamante ni moom la ñuy dund ay weeri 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 weer. Xam nga ni neexul ngay togg ñëw fekk ci ay nefere fas, neexul ngay togg ñëw fekk ci ay xeer, neexul ngay togg ñëw fekk ci ay greffage, neexul ngay tëdd sa néeg matelas yi di tàkk, bagage yi di tàkk, lépp di tàkk. Dama ni lii ku mu dalul da nga koo dundul, waaye ñi koy dund xam nañ ni métit wi fu ko waay natt weesu na ko. Ñun nag liñ ciy def dañ koy jaamoo Yàlla. Bu ñu kenn sant, bu ñu kenn gërëm, bu ñu kenn tagg, bu ñu kenn yëkkati, ndax lii leen dal suñu daloon ñun, taxawaay bii ñu leen taxaw, gëm nañ ni dina am ñoo xam ne danañ jug taxawuñu ko. Ndax la li nga xamante ni mooy preuve bi mooy lan? Sama mag a ngi nii dafa réer le 1er juin ba léegi. Ana ñan ñoo ñu taxawu? Ana ñan ñoo ñu wërle? Ana ñan ñoo ñu jàppale?
Lu dul ñi nga xamante ne ñoo bokk ak ñun tiis wi dal ci suñu kaw, ànd ak ñun di ñu ko laaj muy guddi muy bëccëg, ànd ceeg sama doom Baye Fadel Niang bu Dakar ba social. Dama ni ndeem jullit jullit mooy mbokkam, fu fenn di tàkk ñëpp a war a jug dem fay. Kon na ñëpp jóg fay li nga xamante ni mooy tàkk fii kër Mbaye Gueye. Maa ngi ànd ak Baye Assène ci terrain bi, ànd ak Baye Pape Mbaye ci terrain bi. Ñeneen ñi ñëwul, namm naa leen wax dëgg Yàlla, waaye Yàlla mi nga xamante ni lu tàkk moo ko taal te luy fay ci coobareem lay fayee. Yàlla na Yàlla fayal ñu li nga xamante ne mooy tàkk fii. Sëriñ bi fi ñëw, xam-xamam doy na ko ba jàpp na ni wax na ni mën na ko fay. Yàlla na ko sunu borom nangul li nga xamante ni moo ko fi indi, ndax déplacé wu rek dafa metti. Nga déplacé wu ñëw, kenn fayu la dërëm, joxuñu la dërëm, nga dagg say yitte yëpp ñëw te Yàlla rek tax. Ma ni loolu yombul, yombul. Bari na ñoo xam bu la def boo leen déplacé, buñ la laajul dara tamit, bu ñuy ñibbi nañ la ndax yoroo paas.
Borom 1500 yi.